Considérant que la Constitution du Sénégal est claire sur l'impossibilité pour le président Macky Sall d'avoir un troisième mandat de suite et par conséquent l'impossibilité pour lui d'être candidat à la présidentielle de 2024. Considérant que tous les actes que le président Macky Sall pose montrent qu'il veut imposer aux Sénégalais sa troisième candidature illégale et illégitime. Considérant la nomination récente d'un Premier ministre qui faisait l'apologie de la non-limitation des mandats au profit du président Macky Sall et l'interdiction au même jour par le préfet de Dakar d'un concert pour la limitation des mandats. Considérant que cette problématique du troisième mandat avait causé plus d'une dizaine de morts en 2014 au Sénégal, en 2011 au Sénégal, et provoqué des troubles électoraux mortifères dans plusieurs pays africains. Le FRAPP, en toute responsabilité, démarre aujourd'hui la campagne contre le troisième mandat du président Macky Sall, dénommée Macky dégage, Gor ca wax ja 2024.
Mbokku saabalkat yi, di rafetlu ni nga waxee sànq seen wuy si ci woote bii nga xam ne moom la kuréel gi yor doxal gi ci FRAPP woote ngir mën a jàkkaarloo ak askan wi, yëkkati ay kàddu jagleel leen. Gannaaw bi ndeyaateeg Sénégal, muy Constitution du Sénégal, waxee lu leer jëm ci ñàkk a mën a nekkuk ñetteelu la waxu bu Macky Sall, muy troisième mandat yu tegaloo, loolu tax ba nga xamante ni Macky Sall mënul doon ab lawax, maanaam ab candidat ci wote yi 2024 yi ñu jëm. Gannaaw ba ñu amee taxaw seetlu, mu wan ñu ne jëf ak taxawaay yu Macky Sall boobu ba léegi dafay xàll jëm ci yóbbu ko mu doon ab lawax ñetteel yoon yu tegloo ngir doon njiitum réew fii ci Sénégal, muy ne loo xamante ni day salfaañe àtte réew mi, maanaam loi yi, donc c'est illégal, ba pare itam yellul, maanaam du lu légitime. Gannaaw bi nga xamante ni fal na bu yàggul, tabb na bu yàggul njiitu jëwriñ, muy premier ministre boo xamante ni xam nañ ko ci di kañ ñàkk a yamale jëm ci li nga xamante mooy ay yu njiitu réew di am ci réew mi, muy Amadou Ba. Yàgg koo dégg mu yëkkatu ay kàddu te amal taxawaay jëm ci ne kat lii di ay yi nga xamante ni ndeyatte gi daf ne ñaar ca lay yem ngir doon jootum réew. Moom mu ne loolu àndu ci.
Ba pare itam gis ne kat kii di calaw lu Ndakaaru, muy préfet bi, antul na, gàntul na li nga xamante ni ab pelloo jëm ci wàllu mbuug, maanaam concert de musique bu waroon a am, te li ko taxoon a jóg mooy ŋàññi loolu nga xamante ne mébét la bu Macky Sall am jëm ci doon ab la wax ci wote yi di ñëw, te yoon may ko ko. Bi ñu seetloo ne coowal ñetteelu la waxu, mu am troisième candidature, jur na ci réew mi diggante atum 2011 ak 2012 ay coow yu baree baree bari, ay mbiicoo, ay mbaaloo, ba ay bakkan yu bari, ëpp na 10 rot ci jamonoy Ablaye Wade. Te ñu gis ne kat kembaru Afrique, maanaam continent Afrique gii, booy xool bëri na ci réew yoo xamante ni coowal ñetteelu la waxu tax na bakkan yu bëri rot ca, ay yàqu yu bëri juddoo ca. Loolu yëpp boo ko boolee moo war a FRAPP am taxawaay bii jëm ci poñ yi may lim. Bu njëkk bi, li doore tey, FRAPP dugg na ci xeexu ñetteelu la waxu googu jëm ci ne kat FRAPP du mës a nangu Macky Sall doon ab la wax ci wote 2024 yi. Xeex boobu nag ñu ngi ko duppee Macky demal, gor ca wax ja, bu jeexee rek jeex na. Di tàllal loxo itam te di woote bépp kuréel wala bépp doomu réew mi boo xamante ne da ngay am yëngu bu jëm ci aar lii di ndeyaat teg yi, maanaam constitution bi, ak xeex loo xamante ni jaaduwul, ñu àndandoo ñun ñëpp def benn say taxaw ànd ci xeex bi ñu duppee Macky demal, gor ca wax ja, jeex na, te bu jeexee rek jeex na. Te itam lii di xeex bii ñu tuddee Macky demal, gor ca wax ja, jeex na, lii la ëmb, ñu dëxañ ko ci juróom-ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi mooy taxawu temm aar ñàkk li nga xamante ni moom mooy ndeyatte gi, maanaam constitution bi, ba pare taxaw nag gàllankoor lépp lu jëm ci ñetteelu la wax goo xamante ni mooy mébétu Macky Sall te muy salfaañee àttey réew mi, ba pare itam ñàkk a nekk loo xam ne lu yàlla la. Ñaareelu poñ bi mooy ànd ko ak askan wi nga xamante ni ñoo ngi lab ci ay jafe-jafe jëm ci dund gi cher metti loolu, jëm ci ñi nga xam dañuy foqarti seen suufu maam, seen suufu cosaan, te teg ko rek ci jaay doole, di ko jox ay doxandéem, teg ko ci tamit ànd kook liggéeykat yi nga xamante ni dañ leen di jaay doole, di leen xañ seen àq ak seen yelleef. Ñi ànd kook askan woowu noonu yépp jóg taxaw, Macky na dem, gor ca wax ja. Li nga xam mooy ñetteelu poñ bi nag mooy ñi nga xamante ni Macky Sall ngir bëgg a faagaagal képp koo xam ne da nga am taxawaay boo xam ne jàpp na ne gàllankoor la ci moom jëm ci mébét bi mu am ngir doon ab la wax ci wote yi 2024 yi, mu jël la, toroxal la, nëbb la jant bi. Ñu mën cee lim sunu xarit, sunu doomu ndey, sunu mbokk mbaar muy Cheikh Omar Diagne, mën cee lim sunu xarit, sunu doomu ndey, sunu mbokk mbaar muy Karim Abdou Karim Gueye Xurum Xaq, ak kii di Papito Kara, ak kii di Ousmane Diagne, ba ca Amidia mële ca Géejawaay. Ay tappale yu ñu taxawal ngir bëgg leen a faagaagal tax ñu nëbb leen jant bi. Li nga xam mooy ñeenteelu tomb bi mooy tegal ab naal, maanaam programme boo xamante ni dafay jëm ci yeewi askanu Sénégal, yeewi askanu Afrique tamit ci wàllu àq ak sañ-sañ ak démocratie, muy loo xamante ni kat dañ koy ànd ak askan wi yépp. Juróomeelu tomb bi mooy fépp ci Sénégal, gox yeeg goxaat yeeg koñ yeeg kër yeeg néeg yi, danañ fa taxawal ay kuréel yoo xam dañuy taxaw temm takku ngir aar li nga xam mooy ndeyaate gi, maanaam constitution bi, ngir gàllankoor li nga xamante ni moom mooy mébétu Macky Sall bii nga xamante ni yoon nanguwu ko, ngor nanguwu ko, diine nanguwu ko. Xeex boobu di Macky demal, gor ca wax ja, bu jeexee rek jeex na. Juróom-benneelu tomb bi mooy fépp ci Sénégal ñu amal fa ay yëngu jëm ci gën a yee nit ñi ci li waral ñu war a taxaw temm aar li nga xamante ni moom mooy ndeyaate gi, Waaye itam taxaw temm xeex ñetteelu ko la waxu gu Macky Sall gi nga xamante ni yoon nangu ko te itam du lu yell. Juróom-ñaareelu tomb bi mooy mujj, mooy taxaw nag bés bu Macky Sall ubbee gémmiñam tudd ne kat moom dafa bëgg a doon ab lawax ñetteelu yoon bu tegloo ci wote yi 2024 yi, ñi taxaw jàmmarloo ak moom, xeex ak moom, xeex ak ñi ko ciy jàppale. Lu mu leen jaral benn, mu jaral ñu ko fukk. Yile kàddu moom la kuréel gi yor doxal gi fii ci FRAPP, muy secrétariat exécutif national, yëkkati woon tey jëmale ko njëmmeer li amal ko fii ci Ndakaaru tey bésub 19 ci weeru sàttumbar atum 2022. Di leen sant, di leen gërëm.